Xam nga lu mu njëkk a def, Pape Cheikh? Ay lal yu rafet la yattulu teg, jël ay mbàjj yu seer. Boobu nag mbàjjum leen kenn mënu ko am. Jël sikki, mooy parfum de classe lay jël. Bu jëlee mbàjj mi, da koy pompe ba mu tooy xepp ak lat koloñ. Mu jël alxuraan, mu lal ci lal bi, jël alxuraan reemale ci kaw ba mu jekk. Bu dee jamonoy tàngoor la, lu doy waar loolu kenn mësu koo dégg ci àdduna, ci Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a dégg. Bu dee jamonoy tàngoor, day wut ay murit ñu dikk yor ay wantaay di tiim kaamil yi di leen upp. Bu doon jamono ji, ay climatiseur leen di defal. Yàlla fay na ko ko ba biñ demee bay tabaxal Sëñ Tuubaa daaray alxuraan yu am climatiseur. Bu dee jamonoy sedd la, sëñ bi day wut ay mbàjj di leen muur. Waaye mënoon naa yem ci loolu xanaa. Day sukk ci suuf nag, mel ni kuy nax gone, naan ko: yaa kitaabal karim, waay waay, anta xaliili. Mel ni ku naan ko: bul mer, bul mer, anta xaliili wa xabibi wa qablu kuntu tabibi. Yow téereb Yàlla bi, yaay sama xarit, yaay sama soppe, te yaay sama médecin. Sëñ Tuubaa mooy ku ñëw ci àdduna bu jóge fi kenn musu koo consulter, musta naan ab comprimé, musta dem hôpital, musuñ koo ban mus lépp alxuraan a koy faj. Ndax koo xam ne boo mosaan di jàpp, sëñ bi daan am faral am xeeti taab yi. Sëñ Basiru nee na neewoo yi da ko yaboon. Am na ci boo xam ni day dagg bay nàcc, waaye bi jàpp jotee, Sëñ Tuubaa da koy bomb ba nga yaakaar ni lii muy bomb saxut ci yaramam bi. Ba pare di wax ak moom naan ko: bu la neexee dagg, bu la neexee nàcc, waxtu suñu borom yi mënoo fexe ba ma tiimal ko, damay jàpp. Cheikh Ahmadou Bamba daal di sukkati ci ne alxuraan ne ko: kitaabu ko diini, loolu kenn mësu koo dégg. Yow téere bi Yàlla bi, yaay sama diine sax. Wa huwa xilli, te mooy sama xarit moom alxuraan. Wa muunisi, man awma fu may fréquenté naan naa dem fee, comme ni may def bu guddi bu ma toogee ba yàgg ma ne naa dem Nord Foire, kër sëñ Abdou Lahad wala kër sëñ Laatum, sëñ Damaat, ñu toog fa waxtaan. Déedéet, sëñ bi daa wut def yooyu. Nee na su ma wéetee rek alxuraan laa wéetli ko. Hadaani bihil hadi wa nafsi bii sakka. Hadaani, gindi na ma, bihi ci alxuraan, alhadi aji ginde ja, wa sakkaata sellal nafsi sama bakkan bihi ci alxuraan. Kitaabuka diini wa xilli wa muunisi. Adaani bil adi wa nafsi bihi sakkaay. Kitaabun karimun min karimin mukarimin. Kufitu bil ada awasan bawasika. Kitaabun azizun min azizin muhasisin li abdin hasisin qad halal ujuma wal urbay. Sëñ Tuubaa nee na téere bi Yàlla bi mooy sama diine, man Seexul Xadim. Way ci nag way yu doy war moom Seexul Xadim. Papaan, nit ñi buñ jaawale de, sëñ bi wax na lu leer de, danaa ci ñëw nii.